Yu bari damay cité ku ci mel ni Daba Sey ak ñeneen ak ñeneen yoo xamante ni jàppale nga la woon bu baax a baax. Tey sa diggante ak artistes yooyu tamit dafa mel ni yow da nga leen a jàppale ci seen doole, mais amaana fu mu toll nii déggatoo ci kenn, kenn xamul ci lan nga nekk. Loolu tamit naka la lay def?
Non, dara dara. Ça ne me fait absolument rien. Je n'en parle même pas. Je n'en parle même pas.
Mais kóllëre aussi dafa am solo.
Kóllëre baax na. Soo ko sàmmul nag, c'est ton problème. Mu def la cas de conscience, mais man du ma def cas de conscience parce que bu ku ci amaan soxla, diis ma ko ma jox. Waaw, man dama daan toog, am na ci ko ci tudd. Ma toog.
Daba.
Te weeri koor wii la, dafa tombé weeri koor. Saam la toll. Lañu la toll ooma. Maa ngi Géejawaay. Fii laa taale sama oto. Fekk ko ba foofu, jox ko li ma koy jox, wàññee ko taal. Bi may egsi sama kër, presque ndogu jot na.
Ndeysaan.
Waaw. Yooyu.
Nga def noonu ci moom.
Yooyu rafet la. Sama xarit la. Ku mën a way, ku ma supporté la nag Daba. Daba Sey ku ma supporté la. Man moom dama daan xuloo ndax Daba.
Ndeysaan.
Dama daan xuloo ndax Daba. Mais benn waykat laa am.
Mooy?
Benn waykat laa am boo xam ne duma ko jëndee kenn, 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 kenn. Kooku luy lekk gor bu ko séenee ŋaang. Muy Fatou Géwél Diouf.
Ndeysaan.
Non. Kooku. Te Yàlla da koy teral. Yàlla dina ko teral. Di ko teral, di ko teral ba keroog muy dëddu àdduna.
Ndeysaan. Sa diggante ak moom ba tey, tuddoon naa la artiste yu bari da nga ko puus, mais da nga andi Fatou Géwél ne nit ku baax a nga ko.
Fatou, dama ne, man de Jaañ awma payam te rëccuwuma li ma doon def ci moom.
Ndeysaan.
Fatou. Tabaski mu jox ma xar.
Ndeysaan.
Mënuma lim rek.
Ma defar.
Mais gor piir a ngi noonu. Lu mu am ooma, lu ma ko mooy am. Ooma. Ne ma dama ci woon fii de Rawaan.
Ndeysaan.
Non, dama ne, non seulement Fatou dafa gore, mais dafa am xel car macha Allah. Mas naa ko nettali, je sais, xaw ma ci yéen, xaw ma feneen la. Mas naa génn sama kër di dem, aw ma essence.
Waaw.
Ma ne chauffeur bi, boo station boo njëkk a jàpp.
Taxawal.
Seereel. Bu ma solee ba pare, ne leen bu ma wàññee ko fay aw ma. Fi ñuy départ di dem, chauffeur bi ne ma tons, ma ne naa, mu ne ma am na ku may ku am na oto bu may klaxonné ci ginnaaw de. Ma ne nii gis ne oto Fatou la, seereel. Mu seere. Ma wàcc sama oto, dugg ci oto Fatou. Boobu ndem si Yàlla miccu ma ngi fi. Ak ami soog. Ma dugg ci biir ñu waxtaan, mu dikk waa yow Rawane Diagne, yow dikkale kan nga de, yow dangaa mën a jëlaate.
Ndeysaan.
Wa ni muy waxe noonu.
Waaw.
Man rus naa koo wax ne
da nga am problème essence.
Dama am problème essence. Ñu waxtaan ci kii ba pare, ma ne ko ngoon dinaa ñëw kër ga fa laay reere. Wàcc sama oto. Wàcc otoom, dugg sama oto. Fi may duggee sama oto ñuy départ. Mu klaxonné waat ma. Chauffeur bi klaxonné ma. Ma wàcc ñëw ci moom. Mu ne ma yoro.
Ndeysaan.
Yow yoro Rawane Diagne mu dugg sama oto.
Wallaahi.
Ngëbul yëkkati jox ma. Yorul. Yëkkati xaalis bu takku dollar la yëkkati jox ma.
Ndeysaan.
Billahi wallahi wa taalaahi, te ci weeri koor laa nekk.
Dëgg la.
Xam nga loolu, non, non, Fatou. Te du man rek maa koy wax, ñëpp a ko koy wax, ñëpp a ko ko seedeel.
Ndeysaan.
Laf cat Fatou, Yàlla na ko Yàlla boole ak jëkkëram.
Allahumma amiin.
Jubale leen, dàqal leen seytaane, musiba ak bala. Fatou, loolu rek laa koy ñaan.
D'accord.
Artiste daal bu ma ci dee wax, Fatou laay wax.
Ndeysaan. D'accord. Papa, loolu am na solo bu baax a baax. Donc comme ni nga wax ca digganteeg Fatou, je pense que ni sénégalais yi xam nañ ko, te kooku yaakaar naa moom mooy gor comme ni nga ko waxee. Dañuy dem nag ci politique bi. Toog yow te duñu jóg te duñu waxtaan ak yow ci loolu.
Waaw.
Kaaw Farba, Ban jàngat nga ci am?
Farba. Farba nag, man je sais, xam nga, la politique pour man, c'est un terrain très glissant. Mais quand même dinaa ci jéem a taxaw def samay analyse.
Jàng, waaw.
C'est que xam nga li Olof Njaay di wax ne géwél bu reppee ci xare, lu mu jiin xeeb ko.
Tout à fait.
Du kaawu problème mu géwél noonu, déedéet. Waxuma ko noonu de.
Si si.
Péjoratif, c'est-à-dire dama ne moom moo tàgge boppam. Farba, ku am problème ak Macky mooy taxaw. Waxal na ko Mimi. Waxal na ko kii Alsaan, kii bu Thiès. Thierno.
Alsaan.
Waaw, Thierno Tas, Thierno Alassane Sall. Waxal na ko ko. Ku ñu wax mu ne maa ko jox malet. Su ma rusul woon sax dinaa wax montant bi.
Moo ko wax de.
Moo ko wax. Kon tey buñ la jàppee te amoo dara loo ci kii, mais ñëwal expliqué wu.
Wax mu leer.
Wax mu leer, sans bruit, sans tambour ni trompette. Mais buñ demee bañ la ne nit in firo nga ne lan du ma dëm, xaw ma, je ne sais pas ñu koy waxee, di proposer ay milliards.
Ay milliards, te yaay ñu ngi lay laaj ay milliards.
Ñu lay laaj milliards, nga jox, xam nga foo joxe lu mat 300 milliards. Waaye am na lu fa des.
Fayantoo ñoom buñ ne loolu moo am.
Non, est-ce que fayantoo la?
Waaw.
Non, ça dépend.
Ñoom jàpp nañ loolu aussi, jàpp nañ ni fayantoo la.
Non, du fayantoo. Gis nga Yàlla, ay mbiram kenn xamu ko. Man, je ne suis avec personne. Mais dama am benn affaire: soo démarré, ma ànd ak yow. Su la Yàlla falee, damay ànd ak yow. Macky Sall, dama ko faloon, ànd ak moom. Booba Yàllaa ko may. Yàlla ku mu may da ngay xam ne dalay.
Dëgg la.
Ablaye Wade jàpp na ko, sonal ko, ne ko doo auditer sama doom. Fu ne Macky tuñ tuñi na fa. Ñu indi benn loi démissionnel, mu ne du ma démissionner de l'Assemblée nationale.
Tout à fait.
Bañ ne du démissionner. Ku ne ñëw, Macky fu ne dem na fa pour juboo ak Ablaye. Ablaye ne ñett, pourquoi mu am audace ne day auditer sama doom? Démissionnel, mu ne je ne démissionne pas. Ñu génne benn loi bu ñuy wax la loi Sada Ndiaye, boo xam ne au moins un an ngay def, ñu renouveler présidence bi assemblée. Biñ koy voté, il lui restait, je ne sais pas, 2 ou un mois comme ça. Mu gëm Yàlla nag, démissionné, ne lépp lu ma PDS mayoon, suur naa ko.
Suur naa ko.
Ba ci maire mairie bu Fatick.
Tout à fait.
Yàlla ne ko génnal, delloo leen seen lépp, ñëw.